Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di wax ne ñu ngi ci seen jotaay bu njëkk bi nga xam ne dañu ko jagleel am njàngale, di ci jàngale téere yi Sëriñ Tuubaa yi. Dañ tàmbalee ko ci Nahju Xadaayil Xaaji. Képp kuy fëgg buntu tëw bàyyi, lu mu yàgg-yàgg buntu ba dana ubbeeku. Sëriñ bi daa andi ay li ñuy wax ay xikam, tubaab di ko wax sagesse, mooy wax joo xam ne day gàtt waaye day làmbo ay maxanaa yu bari, day am njariñ lool. Mu indi ci lu takku. Waaye ci tàmbalik téere bi rek, ginnaaw bi mu tuddee turu Yàlla, daal di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni ko Sëriñ Tuubaa baaxoo defee, nga xam ne moom jëm waxtu wu nekk rek loolu lay jiital ci am mbindam. Dafa indi benn xadis mooy innama al amalu binniyaati wa innama likulli imri'in ma nawa. Muy xadis bu siiwa siiw buy wax ne maanaam jëfi doomu aadama yépp dafay tënku ci seeni yéene, seeni jubluwaay. Mooy boroom xam-xam yi nee nañ képp koo xam ne téye nga sa bopp ci caaxaan, yow kon dees na la limaale ci nit ñu yewwuñ, boroom xel yi, maanaam ñi intelligent ci lañ lay boole. Képp koo xam ne bakkanam jéppiwu ko, bakkanam mérewu ko, kooku boroomam du ko gërëm. Kon boo xeexee ak sa bopp ba mucc ci caay-caay ak jikko yu ñaaw yi, sunu borom daal lay defal ay jikko yu rafet. Ñu ne nguuruk caaxaan waxtu rek ci la yem, waaye nguuruk dëgg nag day dem ba bis penc.